Yaram bi naam faal.
Yaram bi naam faal cey.
Kon kooku way na ko wayu neex a neex. Dem na ba wax ko naan jëmiwu jilika fil joodi wa fil karami. Léewoon nañu yow nga daan yaram bi naam faala. Ñi nga xëy dañoo amoon ay may ak tedd nga ak ñépp léewoon nañu ak yow.
Ise jeey fati pendala sukaabe ngoone jeey góor faal damel di ci fu njoogu damel de celaw damel damel samba yaaya faal ise jeey fati pendayi la sukaabe ngoone jeey damel fu njogu damel de celaw damel damel ma samba yaaya faal Cheikh Ibra yaay baabulaay yaa di baabul muridiina.
Xam naa laaj la boo xam ni man ne laaj nga ma ko, kan mooy maam Cheikh? Dëgg dëggi maam Cheikh di mën na koo xam, mën na ko waxtaanee, waaye li nu fekk ñu bind ko ba ko ci moom, li mu jëf itam dañ koy roy ba nëgë ni ci yoonu murit, loola mën nañ cee waxtaan rek. Waaye jëmm jëmam Yàlla mi ko bind rek ak ñoom ko booleel ñoo ko xam, waaye du nun ñu koy wax. Xam naa léegi ni naa Sëñ Xaadim bi bu fa demee tey ñu xam maam Cheikh, waaye bu fekkee maa koy xamle man bokk naa ci ñu ko gën a réere.
Ndeysaan.
Maam Cheikh nag ñu baree bari dañ ko umpale, waaye bañuñu ko.
Dëgg la.
Waaw, bañuñu ko.
Ku ko xam bëgg ko de.
Waaw, moo ko ku ko xam bëgg ko. Ndax lu baax rek moo ko tax a jóg, te lu baax la nekkan, te am na lu baax. Kon nag dañ ko umpale waaye bañuñu ko. Bañuñu ko. Boo gisee ma ubbee ci nuyoo boobu, waxoola li naa si xusna, noonu Yàlla moo ñu ko digal. Nit amul droit yëkkati aw làmmiñam wax ko jëme ci doomu aadama, wax ja nekk lu rafetul. Foofu nag boroom xam-xam yi dañ ñu gëmul Yàlla sax bokk nañ ci wax ju rafet jooju. Yow boo dee jullit rek, looy wax mu jëm ci nit daa war a rafet. Waaw, ndax wax ju rafet la ñuy campagne la islam. Nit bu sa làmmiñ ñaay ba mu ragal la rek, ñàkk nga ko, du xool say jëf. Kon nag rawatina koo xamante ni day jàmbaar ci lislaam, di mbokkum jullit, ànd ak Serigne Touba radiyallahu anhu, kooku kon ku ne war na caa mën a waxtaan. Loola moo tax bu ma ñëwee ci ëtt bi tey dinaa jëfandikoo kàddu Yàlla googu ci moom, wax leen ci nit ñi wax ju rafet, rawatina koo xam ni jëf na lu baax lu rafet la ñu gis. Loola daan ne ci maam Cheikh, moo tax lu ñëw tey bëgg a rotal tuuti ay kàddu rek man cee dolliku. Ñaareel ba dafa am nitu Yàlla bu mag ñu koy wax Abdullahi Tustari radiyallahu anhu, Sahlun ibnu Abdullahi Tustari, bokk ci nit Yàlla yu mag yi. Kooku dara yu rëy rëy la am. Mu wax ni lam yu'min bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam man lam yuwaqir ashaabo. Mu ni koo xam ni wégoo saxaaba yi, joxoo leen cër, gëmoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax ñoo ànd nag moom. Kon ko ànd ak ku baax ba ñuy wax ku baax di la tuddaale, mënoo bëgg ku baax ka bañ ñamu àndal. Loolu lay jàngale. Loolu dafay ñëwaat la ci maam Cheikh. Boo bëggee Cheikh Ahmadou Bamba doo ko mën a bañ. Kon rawatina ñun ñu di ay taalibe, loolu la ñuy jàngale. Kon koo xam ni gëmuloo saxaaba yi, bëggoo leen, gëmuloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Biñ ko laajee waral loola, mu ni man ahaba shay'an ahaba man yuhibbuhu. Koo xam ni bëgg nga dara, da nga bëgg ña ko bëgg. Waaw, lu waaye bëgg da nga bëgg ñi ko bëgg. Te defe naa maam Cheikh ni mu bëgg Serigne Touba, mënoo bëgg Serigne Touba ba noppi nag di dàq ak mbëggam moom, di defar sa gas nag di mag gën a bëgg. Moom àgg na foo àggul. Kon nag ku bëgg Serigne Touba di nga xam ni kon bëggaale nga maam Cheikh, ndax da nga bëgg ku bëgg. Loolu am na te bëgg-bëgg yi moo ñu yóbbu ci àdduna. Kon loolu bokk na ci li nga xam nañ koy jox. La cay topp itam, kullu ma xaala nabiyu saxiixun walaysa kullu xaala nabiyu saxiixun. Lépp lu yonent bi wax ni waxal boppam rek wér na, waaye nekkul ni lépp lu ni yonent bi ko wax wér na. Da ngay dégg naa yonent bi ne nangam te waxu ko, kon jooje wax du wér. Waaye lu mu waxal boppam moom ngën ji mi lépp loolu wér na. Comme yéen a ngi koy déggam déet.
Dëgg la, wér na de.
Kullu ma xaala nabiyu saxiix.
Lu mu wax lu ne rek wér na.
Lépp lu yonent bi wax rek lu wér la, kenn du ko corriger, lépp a baax. Waaye nag walaysa kullu xaala saxiix, walaysa kullu xaala nabiyu saxiix. Doonul ni kenn ku nekk boo ne yonent bi nangam sa wax jooje wér.
Dëgg la.
Ndax dañ koy tuumaal ci wax.
Waaw, léeg-léeg.
Loolu walaa bal na ci Serigne Touba, walaa bal ci Maam Cheikh.
Dëgg la.
Léeg nga dégg ñu ni Cheikh Ahmadou Bamba ne nangam te boo ko xoolee waxu ko. Gaa yi ko dëppaleeg jamono rek ngir rëbbe ko xol nit ñi. Léeg-léeg nga dégg lu bari ñu ni Maam Cheikh ko wax wala moo ko jëg waxu ko. Yooye nag day bari ci dex yi dem leen tey ak wax yi. Ñu mën koo bàyyi xel bu baax ci li ñuy bëgg a wax lépp nag. Ñetteel ba, Bërëb bi ñu nekk bërëbu Jazbul Xuloob la. Waaw, Jazbul Murid.
Murid.
Waaw, jës bu li muy def mooy li muy tudd mooy jitaay bi mooy lii ñu di murid yi. Murid mooy ku jëm ci Yàlla. Waaw, mu ko génne ci baatu irada. Waaw, lii les yi na yuridoona waj Allah yi ci aaya boobu la Seex Bamba génne yoonu murid. Waaw, dem ba ni ulaayika humul muflihun, ñooñu ñoo texe.
Allahu akbar.
Ci la ñu génne baatu murid. Kon bu ngeen indee Jazbul Murid, lii ñu di murid yi ñu jëm ci Yàlla ngir dox bi gën a gaaw, ndaxu xol la, ndax jazbul xulub ila alamil xuyub. Waaw, day ñu di ñii jëmi leen ci Yàlla, ma xam ne secret xol bi. Kon jotaay bi daa war a fàttale si kar, daa war a fàttale ki doon liggéey, war a fàttale maam Cheikh.
Dëgg la.
Dafay jotaay boobu loolu yaa nekk jotaay bu jariñe buñ ko tegee lépp ci diine. Ndax yonente bi ne alayhi salaatu wasalaam, al majlisu saalih yukaffiru anil mu'min alfay alfi majlisi min majalisi sooyi. Mu ni benn jotaay bu ñuy waxtaanee lu baax dana la kaafaraal, dana deñeel ci yow junniy junniy jotaay yu ñaaw yow mu sa teew.
Allahu akbar.
Ndeke kon nit mën naa am jotaay yu gàtt nga def ni bëriwut, waaye Yàlla mën na ko jàppee junni. Ndax bu neexee Yàlla taaba mu jàppee minute yi ay jotaay yu baree bari.
Wér na.
Moo tax mu ne benn jotaay bu ñuy waxtaanee lu baax ak gaa yu baax yi dana raxasal ña fa teew ak ña koy diglu junniy junniy jotaay yu ñaaw yoo xam ni musañ koo teewee. Kon loolu ba tey am póot la moo xam ni buñ dee diglu waxtaan yi te lépp tege ci diine, day raxasal ay jotaay nit ñu baree bari.
Cey ndokk ndax Yàlla.
Kan mooy maam Cheikh? Ah, maam Cheikh day xanaa nu jéem ci rek tuuti rek ci laaj boobu nga laaj. Waaw, laaj boobu rek nu jéem ci tuutee tuuti ba xam nu ci mën a xam.
Ndeysaan, bismillah.
Téere yi nag wax nañ ci lu baree bari. Boo xoolee Cheikh Mouhamadou Bachir wax nañ ci, dañ ci ñëw. Bu ñu xoolee ci sëñ Ahmad Lamine Diop wax na ci, dañ ñëw. Muy Irwa u Nadim ñëw na ci. Minanul Miski ñëw na ci. Bu ñu xoolee sëñ Ibrahima Diop Masar ñëw na, Almasari ñëw na ci. Même sëñ Bay Jaxate way na ci. Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall wax na ci moom. Cheikh Samba Diarra Mbaye wax na ci moom. Ak ñeneen nag ñu ma tuddul.
Ndeysaan.
Waaye boo demee ci téere boobu moo lay wax noonu tey, wax ni maam Cheikh Ibrahima Fall nitu Yàlla pire la. Dañu uwal waliyu saalix. Wali mooy xaritu Yàlla, mooy ñi Yàlla féetewoo seeni mbir. Mu ni ko baax la ko Yàlla féetewoo mbiram moom maam Ibrahima Fall. Ñu ni ko kooku mooy kan? Mu ni kenn la ci murit yi gën a mag yitte ak bëgg Yàlla, ci la bokk moom maam Cheikh.
Yaay daay. Cey.
Kañ la gane jamono? Mu ni wolida baada wiladati Cheikh bi salasati sanawat. Lii may wax waa Rawdu Rayaahin ñoo bind téere bi mu nekk Touba, te sëñ Amadou Rafa yi jiite leen, Yàlla na ko Yàlla dolli yoon moom itam.
Ndeysaan. Wala
Moom Cheikh Mamadou Fadal
amiin amiin amiin
Waaw, kon gis nga ko.
tubaarkalla.
Waaw, mu nga ci numéro 97 ba. Waaw, ci téere sëñ Ibrahima Diop Almasari yu la nekk.
Ci.
Nekk na itam ci téere bi nga xay moo nekk beneen téere bu naaru gànnaar bi bind la. Waaye daal lii ma la bëgg wax, lii moom ñoo ko bind.
Waaw, lu wér la kay.
Mu ni maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ganee jamono ginnaaw bi Cheikh Bamba ganee àdduna ba am 3 at.
Ci.
Kon dafa mel ni dafa yoxal sëñ bi ba mu am 3 at mu ñëw.
Ndeysaan.
Ci.
Bi sëriñ bi demee tam mu néggandiku ko 3 at.
Allahu akbar, ñetti ñett.
Nee na ak tërbiye mi itam 3 at la.
Waaw.
Dégg nga ko.
Cey.
Ñett yooyu xam naa sëñ Xaadim sëñ Xaadim am na ci njàngat bu yaatu.
Ñetti ñette ngo.
Wallaay wallaay.
Waaw, ñett yooyu. Man xam naa ñàkk sëñ Xaadim am na ci njàngat bu yaatu de.
Ndeysaan.
Cey waay.
Waaw, kon gis nga ñett yi mu boole. 3 at la ko sëriñ bi jiitoo ci àdduna. 3 at la ko sëriñ bi jiitoo barsàq. Lim doon wut ci Cheikh Bamba te mu nekk cër bu mag bi ko Yàlla booleeg moom, ci 3 at la ko sàkku am ko ci.
Cey.
Ci.
Kon yetti ñettam yooyu boo ko xoolee neuf lay nekk di juróom-ñeent.
Juróom-ñeent.
Nekk na lu ama am solo. Waaw, mu ni nekk na koo xam itam murit woon bu dëggal. Minal muridina as-saadiqiina. Bokk na ci murit yi dëggal.
Dëgg la.
Ne bëggim bëggan sëñ Tuubaa tam dafa nekkan koo xam dañ ko cee rey.
Ci.
Kenn mënu ko cee jëlee ndax dee moom genn la, boo faatu moom kenn mënatu laa dekkal ci nit ñi. Loo may ko Yàlla jox ab cër.
Allah, wax ju rëy.
Muy nag moom dafa dañ ko reyan ci bëgg sëñ Tuubaa.
Ci.
Nga xam ni bëgg leneen lu nekk moom mënatu koo gis, daa mel ni am néew. Xam nga néew moom dee na ci la mu dee rek.
Waaw.
Dëgg la de. Seetal lii, leneen mënatu kaa rey de.
Olof dana waaw, olof dana lim ni weñ wi daanu na ci soow mi ba dee, waaye xaru reyu ko.
Cey Cheikh Ibrahima.
Bëgg rek, bëgg ga la.
Bëgg kon daal loolu ñu daal bëgg ñu ko teg.
La ilaha
Bëgg ko teg.
Tey bëgg.
cey.
Kon loolu moo dalal maam Cheikh ci sëñ Tuubaa, moom it dañ ko rey ci bëgg sëñ Tuubaa. Waaw, daana wax naan maam Thierno Ibrahima li tax ma bëgg ko danoo bokk tur. Te moom it dañ ko rey ci bëgg sëñ Tuubaa. Boo demee ci téere maam Thierno lañ ko def.
Allahu akbar.
Mu ni man a Thierno fonk naa ko ndax ñetti mbir. Ñu ne mu ni li Sëriñ Tuubaa def ci moom ba muy Sëriñ Tuubaa ba noppi sëñ Tuubaa dénk ko mbooloo mi.
La ilaha.
Kon dinaa ko xooli sëñ Tuubaa. Waaye bëgg naa ko ngir bëgg aw tur.
Cey waay.
Cey.
Bëgg naa ko ngir bokk bëgg ji ba ñu rey nu ci sëñ Tuubaa.
Cey waay.
Waaw, loolu itam gis nga doon na ko waxal maam Thierno Ibrahima. Kon maam Cheikh bokk na ci loolu.
Mu ne maam Cheikh Ibrahima Fall moom nekk na koo xamante ni ku saxan ci liggéey Sëriñ Tuubaa la. Anna a layli wa atrafa naar.
Allahu akbar.
Bu nit ñiy nelaw, moom mi ngi liggéey. Kon bari woon nañu bëgg Sëriñ Tuubaa, waaye bu waxtu jot nelaw jot dañuy nelaw.
Waaw.
Waaye bëggam da ko xañal ay nelaw ci jamono yooyu moom, bu nit ñi ay nelaw. Loolu moo waral mu daan root ak di xam naa day ñëw.
Ndeysaan.
Nga xam ni liggéey bi jigéen ñi yàlla woon ci kër sëriñ bi, daa mu jën féetewoo ko.
Moo leen ko teggil.
Waaw, di leen baleel, di leen rootal. Te loola booba néew nañu gis góor gu yor at yooya nangu loola.
Ak wér.
Waaw, moom kon mu teel a am loola, moom maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ci.
Mu ni nekk na ku ñuy wax joxe ci moom misaal tam dëggu pas-pas. Ba nit koo xaye dëggoo ci nga ñu ni Baay Faal nga.
Cey.
Ci
Waaw, bi lépp mi ngi ci téere bi ma wax rek. Waaw, kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Muy nag noonu la ko Sëriñ Basiru Mbàkke jàngalee. Noonu la ko Cheikh Mamadou Basiru Mbàkke jàngalee. Waajuru Sëriñ Muntaxa mi fi toog tey moo bind lii may wax.
Ndeysaan. Cey. Loolu wér.
Moom dafa dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall ngir bëgg lu leer ci moom. Ba mu àggee di ko toog laaj ko. Ni ko ba nga jëkk gisee sama waajuru Cheikhul Khadim, nan ngeen jëkk a waxante? Mu koy tontu muy bind.
Ci.
Nga Cheikh Mamadou Basir, yàlla na ko Yàlla fayal.
Amiin.
Moo tax mu ne xakka aliya muridu al kabir Cheikh Ibrahima Fall wa min fursaani niyati tilwa cheikhihi.
Ci.
Mu ni nettali na ma muridu Sëriñ Tuubaa bu mag ba. Kon du ndaw.
Wallaay wér na de. Ndeysaan. Cey.
Waaw.
Loolu kabir.
Waaw. Ñu ne koo kay, mu ni Ibrahima Fall. Ah, mu ni uwa min fursaani niyati tilwa cheikhihi. Baatu fursaan day firi kawe. Dañ ciy firi jàmbaar. Dañ ciy firi ab gawar. Lu mu ci jublu mooy ku kawe yéene ci Sëñ Tuubaa.
Ci.
Daan ni moom Sëriñ Tuubaa dañoo niroo yéene. Ni Sëriñ Tuubaa yéene defal Mohamed, moom la yéene ci Sëñ Tuubaa.
Ci.
Yéen lu rëy.
Waaw, moom loolu lay wax, dafa niru moom yéene ci loolu. Dégg nga ko.
Ci.
Cheikh Mamadou Bassir wax ni lan la jëkk a wax? Mu ni anna awala ma aqadtu alayhi Cheikh radiyallahu anhu min al ahdi wal bay'ati, fa qultu lahu inni lam yaxrujni min bayti ila talabu cheikhin muwassilin lam ajidu min ahlihi noor lam ajid illa talabu cheikhin muwassili ajidu min xaalihi noora xaqin tandafiu amaamahu zulumatul xalq wa tanjali bi ayatul xaq. Mu ni li ma jëkk a fas bi ma jàkkaarloo ak moom ginnaaw wër gi ma ko doon wër, jaar tey ba Ndakaar, jaar fu nekk. Ndax ba muy dem tey ba Ndakaar, booba sëñ Amadou Ndumbe Marsil mooy borom tey ba Ndakaar, waaye du sëñ Bamba. Dégg nga, ba mu fay dem, ndax kooku yàggaat na gannaaw bi loolu door a génn àdduna, moom la fekk sëñ Amadou Ndumbe. Boobu moom mooy bàyyi sëñ Bamba.
Ci.
Gannaaw ba mu wëree ba jaar ci sëñ Muxtaar Touré ba ñëw ba gis li mu bëgg, xam ni maam Cheikh a ngi nii, sëñ Touba ngi nii. Nee na li ma jëkk a fas ci sama xol bi may kóllëranteeg moom ak a jaayanteeg moom.
Mooy maam Cheikh Ibrahima.
Waaw. Li ma jëkk a def, fasanteeg sëñ Touba kóllëre. Kon maam Cheikh wëllërewu sëñ Touba la. Minal ahdi wal bay'ati. Dégg nga, ci kóllëre ak jaayante muy ñaar. Ba noppi jaayante nekkul taalibe. Daa sàmman nag, sàmman ñaar yi. Sàmman na kóllëre gi ba dagg ko. Sàmman na jaayante bi ba am la mu bëgg. Moom maam Cheikh. Ñun ko loo ko wax, mun ko man de dama ni sëriñ bi yaa ngi maa ngi. Dara taxuma génne sama kër man Cheikh Ibrahima Fall. Lu may di sàkku sëriñ boo xam ni dana nekk aji àggale ci Yàlla ji ma mën a àggale ci Yàlla.
Ci te àgg yombul de.
Waaw. Baat boobu daanaka ci moom lañ ko jëkk a dégg ci réew mi.
Ci àgg ci Yàlla.
Ndax boobu miinuñu ko.
Ci
Waaw. Sëriñ bu àgg ca Yàlla boo xam ni dana ma mën a àggale. Moom lay man. Waaw. Ne na ko sëriñ boobu damay fekk ci mbiram leeru Yàlla gu dëggu gi nga xamante ne mooy dàq lëndëm mi mbindeef yi. Muy lëndëm gi nga xam ni moo dox diggante nit ñi ba àgguñu ci Yàlla. Mënuñoo xam Yàlla, ñu toog bànneex àdduna. Kooku day indale lumière boo xam ni mooy nit leer googu ba leer gi lëndëm gi daw. Kon mel na nit maam Cheikh indiwaal na baatin. Ndax looy wër lu nekk war nga am xam-xam bu lay xamal ni boo gisee lii ngay seet.
Dëgg la.
Waaw, lu koy xamal ni leer googu mi ngi fi. Waaw, loolu lu mat a bàyyi xel la.
Waaw.
Ajidu noora xaqin la wax.
Borom bëti neen mënu kaa xam de.
Ma ngo damay fekk ci moom leeru dëgg. Muy leer goo xam ne day dàq lëndëm mi mbindeef yi. Ba noppi ne kéemtaani Yàlla yi di feeñe ci moom.
Kon sëriñ bi am na lumière boo xam ne da ciy niite ni lii la Yàlla bëgg nit ñi ma àgg ci Yàlla, mu wane kéemtaan yi ñu mën a toppe Yàlla. Muy sëriñ boobu lay wër. Kon loolu mooy wane indaale woon na mbiri boppam yoo xam ne moo ko mën a xamal yooyu.
Boobu sëriñ yombut de xanaa.
Déedéet, boobu sëriñ yombul, boobu sëriñ yombul.
Waaye taalibe buy gëstu loolu wala di sàkk loolu it yombut.
Yombut de, daa mel ni.
Kéemaan la de, boole bu yéeme la de.
Muy nag bu fekkoon ni man maam Cheikh Ibrahima Fall, law lam ajid ahadan mimman azi sifatuhu illa xabruhu la balaxani sidqu niyati fii amali. Mu ni bu ma wëroon àdduna ba mu jeex, sëriñ boobu may seet nekkatul ci àdduna, ma dem bañ ma ni melokaan yi ngay wër ki ko yor fii la tëdd, bàmmeel baa ngi. Nee na sama dëggu yéene ak sama itte ci moom danaa sax ca bàmmeel bi di ko liggéeyal ba àgg ci Yàlla.
Itte lu am solo la.
Pas-pas dëgg la.
Waaw, ndax léegi fi mu ne gars yi koo ceebalan ci bàmmeel yaakaaru fa lu may ñaan ñibbi.
Ñaan ñibbi kañ.
Waaye moom da wax lool. Léegi daal ko ni inni o bàyyiwu ko, maa ngi jaayante yow. Waaye jaayante gii may jaayante yow Cheikh Amadou Bamba, lii laa ciy sart ba tey, déggal gii jaayante. Inni u bàyyiwu ka ala an la oxsa, bul ma jox man Ibrahima Fall mine dunya bi shaaratin, lu toll ni fepp kawar wutuma ko ci àdduna. Daray àdduna lu toll ni benn fepp kawar wutuma ko ci yow. Dégg nga ko?
Dëdd googu noo ko jàngatee?
Dina ñëw mu ni ko innama amillahu wa darul axira, ñaar dong laa fi bëgg. Am ngërëmal Yàlla, innama amillahu, ma dem ba Yàlla ne ma jërëjëf, gërëm naa la. Wa darul axira, jox ma këru aljana. Ñaar deng, ngërëmal Yàlla, këru aljana daal moom laay jaayante ci yow.
Loolu de mooy lépp.
Darul axira boobu àjjana lay tikki. Mooy ni ko téere bi jàngalee rek. Alxuraan sax andi na ko. Boo demee ca jeexitalu sóoratu xasas, ma ngi fay wax ni tilka daaru googe may wax alaxira, muy tilka jannatu lay tikki. Waaw, kon da kër googu la bëgg. Waaw, xam nga Badara li nga laaj ni bu ma fi am, bu ma jox lu toll ne fépp kawar.
Waaw.
Ngërëmal Yàlla képp laa bëgg ak këru aljana. Xanaa bu ñu yemee foofu rek dana jaaxal ñu bari. Waaye nag ba mu waxee loolu, sëñ bi da ko toon naa la indil li waral loolu ak li ko topp, ndax nag su ne maam Cheikh am na lu mu am ci àdduna.
Dëgg la.
Ah, dina jaaxal nit ñi.
Waaye li sabab si.
Dana ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Cheikh Ahmad Bamba tontu ko, xultu lahu Cheikh radiyallahu anhu ya Ibrahim. Dégg nga sëñ Tuubaa, ya Ibrahim. Ñuy tekk di ko déglu, moom jaayan wax na ba noppi li mu bëgg, jaayante ni tekk. Sëriñ Tuubaa ni ko ah yow day daa mel noo niroo mbir.
Ndax Yàlla.
Ndokk.
Est-ce que
Bu ma ñëwoon ci àdduna fekk ma fi dara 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 loo xam ne yonent moo ko fi bàyyi, moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam, lu dul biddéew yu ko tiima nag asamaan mi ko doon mbaaral. Donc ñaar jaar na fi, asamaan tiiman na ko, jant bi ak weer ak biddéew yu tiiman nañ ko. Mais loolee moom sama dëggu yéen dinaa ci mën a sukkandikoo man Sëñ Tuubaa ba am na ma bëgg ci moom.
Allahu akbar.
Kon daa mel ni yéen gaa ngi bëgg a ñëw.
Niroo nañ ko de. La ilaha illallah.
Li mu doon xool rek, bët bee daal tege woon na, bëtu yonent tege na ci jant bi, tege na asamaan. Seex Ahmadu Bamba ne loolu rek doyen na ma man. Xam ne bu fekkul xadis fekku fi leneen, man na jàpp ci loolu ba am ngërëmal Yàlla ak ngërëmal yonent bu boobu. Daal di koy wax ne ko nag lii nga bëgg de, maa ngi lay wax ni yow Ibrahima Fall, boo xoolee al axsu bi yeddi, mu daal di téye loxo, wala nga ni al axsu bi yeddi. Sëñ Tuubaa ni ko teg sa loxo ci may Yàlla yu kaw yu rafet yi, Yàlla nga koy wërsëgal jaam yi nga xamante ni moo leen tànnal boppam.
Cey.
Waaw, am na may Yàlla goo xam ne Yàlla koy wërsëgal jaam, ku mu ko jox rek fekk mën a am.
Dëgg la.
Waaw.
Du njàmbaar ko may du dara. Yàlla sama borom ci boppam moo koy jagleel.
Waaw, li ma rasaxoo laahu imaana bii waxub gëm Yàlla rek ak bëgg Yàlla, Yàlla doon la ko defal. Daal di ko may naa la nagul jaayante gi, waaye rek ci nii laa koy def, charte la: lu ma la digal jëfal, lu ma la teree bàyyil. Te xam ne du ma la jox ci àdduna sax mbaar mooy ronu di wut ker ci biir, du ma la mbaaral ca tool yi ngay liggéey, du ci kër gi, du fenn, rawatina njaboot ak kër du ma la ko jox, sekkuma ko yow, ndax àllaxira nga bëgg ci man. Waaw, jaayante ba boo ko déggee te dana la jaaxal.
Waaw.
Xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Adduna da ko dafa ñëw jege ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Adduna ci boppam nee na uridat alayya dunya, ba may riñaan man Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dañ ma indil àdduna.
Gaaral ma ko. Ma fase ko ñetti yoon.
Cey.
Ko tallaxtuka, wacci naa la, wacci naa la, wacci naa la. Xoolal ka mu fase muy àdduna ak léppam. Am na alaxira waaye am na àdduna.
Dëgg la de.
Cey waay.
Aqbalati dunya ilayya xablu wa bi'tuha fasale anni kablu. Seex Bamba ni àdduna damaa jub, ma fase ko mooy itam ni ko sama sang ba defal. Man Sëñ Tuubaa fase naa àdduna, waaye tey xool ko.
Waaw, mooy borom de.
Kon li mu cëral maam Cheikh itam, bu fasee lépp nag di yaakaar alaxira, loola ko topp tey jii.
Cey waay.
Waaw. Kon loola bokk na ci bu ñu bàyyee àdduna, dañ leen di delloo loo xam ne ci àdduna dañ ko mën a àndeek waa àdduna. Loolu Yàlla may na leen ko. Maam Cheikh Ibra Fall nekkan na woon ku rëy yéene. Te innamal a'maalu binniyati. Nga xool li ma wax moom, sama yéene ji ma indi woon. Moo tax yéene mat na. Ndax li anna niyata ablaxu wala riya fiya. Boo demee ci akrama dani Yàlla day jox ab jaam ci yéene loo xam ne du ko ko jox ci jëf. Li Yàllay fay ab jaam ci yéene du ko ko fay ci jëf. Ñu ngi ko waral mu li anna niyata ablaxu wala riya fiya. Yéene mooy dem ba àgg ci Yàlla, du ànd ak ngistal.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax jëf joo xay yéene ju sell ko laltaay mu dem.
Dëgg la.
Cey waay.
Ba di gis ñu gisuñu yéene.
Dëgg la de.
Ba mën koo yéem.
Waaw, dëgg la de.
Jëf lañ mën a yéem. Moo tax nag li ngay defal Yàlla, bu ko bët yi gisul, luñ ko yéem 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 du yàqu. Ndax la ko jiitu moo dalal maam Cheikh ci Sëriñ Tuubaa. Yéeneem dafa réen te ba mu jafee yéene, mu yéene yéene yu kenn gisul, yéene ji rëy. Bañ ko fayee nag pay gi rëy, ndax yéene moo dëkk ci ab xol. Loolu bokk na ci li Yàlla mayen maam Ibrahima Fall. Bu ñu xoolee kóllëre gi mu takk Cheikh Ahmadou Bamba ci biir jaayante gi, woofoo bil ahdi inna ahda kaana mas'uula.
Mas'uula, dañ koy laaj de.
Kon gisal moom ba tey aaya la jëfandikoo. Daa takkante kóllëre. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajara. Ba tey indiwaat na aaya.
Jaayante.
Waaw, ku ne xam na ne bi muy jaayante jullit la. Ña doon jaayante ca garab ba ca xare Udaybiya ay jullit lañ ba noppi.
Dëgg la.
Jullit mooy jaayante. Yéefar day tuub.
Ndeysaan.
Jullit day jaayante. Ndax dégg nga aaya ba mu ñëw dani laqad radiyallahu anil mu'minina. Néewul anil mushrikin, néewul leen, anil mu'minina la wax.
Ñu doon jullit ba noppi, ndeysaan.
Nekk lañuy jullit, jóge Màkka gàddaay ba ñëw di xare ji, ñu garanti seen bopp ba bu xare ñëwee du ñu daw. Kenn ku nekk sa bakkan bi l'islam avancé gënal la ko. Loolu lañ defoon ci jaayante ga.
Tey waaw, Cheikh Rafa.
Maam Cheikh it jaayante ba nga xam ni Sëriñ Tuubaa gënal bakkanam.
Jaayante yàgg na fi, yàgg na fi.
li koy Yàgg na fi. Yàgg na fi. Loolu bokkoon na ci li maam Cheikh jaayante woon. Bi mu jaayante bari na loo xam moo ko dugal ci kër Cheikh Ahmadou Bamba. Muy ormal. Te alxormatu xayru mina taati. Dañ ne worma moo gën topp. Worma la gën topp. Ndax looy topp boo ko worma lu baax.
Dëgg la.
Ah, wa man yu'azzim sha'aa'irallahi. Dégg nga ko ca Màkka. Ku dem defoo màggal bërëb yooyu Yàlla màggalu, doo am aj.
Dëgg la de.
Kon la ngay topp baaxul. Maam Ibra Fall nag daa wormaal Cheikh Ahmadou Bamba. Ba mu dikkee, li mu njëkk a def mooy néeg bu Sëriñ Tuubaa dikk, daa jëkk sumi daal di teg ci biti. Kenn ñimeetu la Cheikh Ahmadou Bamba ëndaalew daal ci néeg bi. Mu dem ba yàgg mu jël daal yëpp génne leen kër gi, bàyyi leen ci buntu kër ba.
Est-ce que ndeysaan.
Xam ni kër Cheikh Ahmadou Bamba daal yi ci biti la yem léegi. Waxuma la buntu néeg bi, waaye moom ci biti la daal yi yem. Loolu bokk na ci li moo ko jëkk a def. Moo jëkk itam jël ay bëtiwam teg ko ci suuf, raam jëm ci Sëñ Tuubaa di ko nuyu. Dañ daan joxe loxo rek wala jaaru sant. Boobu warmaal moo ko jëkk a def. Am nañu daan bokk Cheikh Bamba aw ñam di lekk. Maam Cheikh Ibra Fall moo fi jëlee loola. Moo leen ni buñ dee bokk ak moom dañuy mel ni koy nawlanteeg moom te du sunu morom. Nanu bàyyi bu noppee nu barkeelu, looloo neex Yàlla ak yonentoom. Bu nu bëggee barke, waaye bu nu àndee ak moom du nu am barke.
Ak nangu dogal.
Waaw. Muy loolu dana waral sa bët tege ci ñam yi nga seenu sëriñ bi war a jël, nga jëkk koo sex. Su boobaa tas nga yaakaaram.
La ilaha illallah.
Dégg nga ko, nan ko bàyyi rek ndax bu noppee rek, bu ci tegee loxoom rek, buñ ko toppee bi barke. Kon loolu bokkoon na ci li nga xay maam Cheikh doon na ko def ci kër ga. Kon warmaal bi ak liggéey bu rëy bi bari na loo xay ci yoonu murid maam Cheikh moo ko fa dugal ne xamuñu kon bu njëkk. Loolu bari nañu ko ci mere woon lool lool. Bari na ko ci mere.
Xamuñu ko woon.
Ndax booba xamuñu ko. Ba nit ñu jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol, bari na ay xissa yu neex yu fa nekk. Ndax nanguwul kenn jiite Cheikh Bamba julli.
Dëgg la.
Su ko xalaat. Jàkka ji nekkoon Mbàkke. Maam Cheikh Ibra Fall nag Yàlla di ko dimbali muy dem di dem ba li dal saxaaba yi lu bari dal ko. Bari na lu mu am. Waaw. Xam nga Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy làmpub Yàlla.
Dëgg la.
Waaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ Tuubaa làmp la ci yonent bi. Bu la neexee indi Omar ibnul Xataab, làmp la tudd.
Dëgg la.
Seydina Omar làmp la tudd. Tudd na làmp. Yonent bi tudd làmp. Maam Cheikh dafa tudd làmp.
Kon lamp lu yàgg la.
Ah.
Man lamp de lu yàgg la kon.
Wa daa'iyan ilallahi bi izni sirajan wa sirajan munira.
Ci Cheikh
Sirajan munira moo yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Làmp buy leeral ko. Leeral googu mooy lépp lu lëndëm ci diine naratee diggante jàmbeeg Yàlla, Muhammad net na ko ba mu leer alayhi salaatu wasalaam. Moo tax boo demee ci téere bi nga xam ne mooy Anwaaru Muhammadiyya min mawaahibi la dunya, waaw, moom ma ngi koy leeral. Nee na làmp ni muy leerale ci aw yoon ba nit ñi mën a jàll, moytu lépp leen lor, xam fa ñuy teg seen bopp. Mais loolu mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci diine. Yonent bi toog ba yàgg alayhi salaatu wasalaam mu ni Omar ibnul Xataab siraaju ahlil janna. Omar làmp la. Maanaam baatu làmp boobu laa bëgg ñi koy dégg xam ni dafa feeñ ci alxuraan, feeñ ci sunna. Du neexal bu ko Sëñ Fallu neexale rek, da ko yelloo.
Cheikh Ibrahima.
Ay sëñ Xaadim daal, ay guddal fan.
Du neexal da ko yelloo, siraaj la.
Lu leer la.
Fi ne nii kañ Fall mi ngi noos dëgg. Bisimilah.
Seydina Alioune karamallahu wajhahu daf ko dégg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Omar siraaju ahlil janna, mooy lamp waa àjjana. Seydina Omar ibnul Xataab. Omar ñëw ci moom ni ko waaw, damaa dégg ñu ni dangaa wax ni dangaa dégg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni man maay lamp àjjana. Mun ko waaw waaw. Mu ko dégg ko, mu ne am ko damaa dégg mu ni Jibril ñëw na ci man ni ma Yàlla nee na Omar mooy lamp aljana.
Loolu de moo wër.
Kon Omar mooy siraaju ahlil janna. Waaw, gaa yi ñu wax ci lu bari, waaye siraaju ahlil janna la. Wa huwa siraaju li ahlil fawsi fii ata alxaq ma umarin raiya.
Dëgg la de.
Nga Sëñ Tuubaa di ko indiwaat. Kon kooku siraaj la. Bu nu xoolee maam Cheikh Ibra Fall mooy lamp yoonu murit. Man nga ko indi lamp boobu ndax Sëñ Fall ko tudde, kenn du ko dindi. Ah, moo tax bi ko waa doom sëtam bii way Sëriñ Mbàkke Fall way na maam Cheikh wayu jëm ci loola.
Ndeysaan.
Mi ngi Cees gi, Yàlla na ko Yàlla may.
Sëñ Mbàkke Fall président.
Mbàkke
Ñu koy ziar bu baax.
Moussa Fall, waaw.
Bu baax a baax, waaw, sëñ Modou Moussa Fall mooy waajuram.
Ndeysaan.
Borom xam-xam la, ku baax la moom sëñ Mbàkke. Boo demee ca waye mu ni siraajun kafaana la u dawman bi nuuri dalalan wa tuxyaanan wa aaran bi minnati.
Ci.
Dégg nga, siraajan kafaana lahu, dégg nga, dawman bi nuurihi dalalan wa tuxyaanan wa aaran bi minnati.
Ci.
Mu ni maam Ibrahima Fall làmp la boo xam ni ci leeram gi nga xëy moom la ko Yàlla jox, ca la ñu feggale ak réer ba topp ñu sëñ Tuubaa.
Cey.
Réer gunu jàpp ba topp ñu sëñ Tuubaa. Ne làmp maam Cheikh Fall mënu ko dàqal.
Ci.
Akuk beew ak gàcce ba noppi defal na loolu lépp nag ci ay may yu ko Yàlla may moom maam Ibrahima Fall, ndax maamam la. Mu ni fa lawlaahu ma taabat xayaatun li jinsina wala aasa fil joodi fardan bi izzati. Mu ne bu doon moom kay suñu dund gi mën a baax.
Ci.
Waaw, moo nu defaral suñu dund ndax moo nu xamale sëñ Tuubaa. Ñun ahlu Baay Faal ñëpp bu ñu duggee ci sëñ Tuubaa tey, askan wi ñëpp leen warmaal, koo siin mu jox leen cër. Mu ne waaye kon nag maam Ibrahima Fall moo nu ko defal ci sëñ Tuubaa. Kon kooku dañ koy sant bu baax a baax a baax. Boo demee ci Cheikh Samba Diarra Mbaye, nangu nag rawem.
Woykat bu mag la.
Waaw.
Jàmbar.
Moom ku maam Cheikh yéemoon la. Te moom ab Cheikh la ñu bokk Sëriñ Tuubaa. Te Cheikh Samba Diarra Mbaye mii dem na ba Sëriñ Tuubaa wan ko ay jigéenam ca jigéenu aljana wax na ay ni na mu waxee woon Seydina Omar ak saaba yi di leen wan seen kër ci àjjana di ko gis moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Cheikh Bamba gis na kër Cheikh Samba Diarra Mbaye. Waaw, te Cheikh Samba Diarra Mbaye da ngay wax mu ne Cheikh Ibrahima Fall raw nay maas nam te deefu ko jot. Bamba ku simpi mu wéy yaaram bi naam faala ba ku ñu simpi mu wéy dina raw ki ñu simpiwul.
Waaw. Waaw, duñ bokk sax. Duñ bokk de.
Kon dañ koo simpee ca fa mu nekk, am na fu ñu ko yóbbu feneen, ndax simpi moom am na fu ñu lay sampaat.
Waaw.
Ah, mu ni siwal mbàkk yi nu um sadatuna abadan. Koo xam ni doo ñoom du yow. Koo xam ni doo ñoom du yow.
Cey.
Yaram bi naam faala.
Yaram bi naam Fall. Cey.
Kon kooku way na ko wayu neex a neex. Dem na ba wax ko naan jëmiwu jilika fil joodi wa fil karami.
Waaw.
Léewoonu yow nga daan yaram bi naam faala. Ñi nga xëy dañoo amoon ay may ak tedd nga ak ñëpp léewoon nañu ak yow maam Cheikh nga daan leen. Kon nag yaram bi naam faala. Bu ko defee kon maam Cheikh, loolu bokk na ci luñ ci mën a jàngalee tuuti rek.
Ak diggam ak Serigne Touba.
Ci.
Ndax bi Cheikh Bamba demee Ndar, dem na Ndar.
Waaw. Daje nañ Ndar.
Waaw.
Carkal.
Tekki na ko Ndar. Bi mu ñëwee di dugg ci bato bi dem géej gi, ñëw na ci port bi.
Ndakaaru. Ci.
Ba xool nga way ci sëriñ ba way. Foofu am na loo fay jànge lu rëy. Keroog bi nga xam ne mbooloo mi daje nañu, Cheikh Bamba dugg ci bato bi, ñuy jooy jooy yu métti ka ca magan booba ci taalibe yi muy maam Ibrahima Fall. Ña fa daje woon ñëpp di yaakaar Cheikh Bamba muy si moo ci mag. Kabiru um la sëñ Basiir wax ka ca magoon Ibrahima Fall.
Cey.
Bi nga xam ne jooy yi bari na ba bari, ca la Cheikh Ahmadou Bamba daal di génne taxaw ci bato bi bañ di ko séen. Ndax daa dugg ñu jooy, nga xam ne bato bi ku ci dugg rek doo del si waat ñaare. Foofa sëñ Modou Bëgg yi bokkoon na ca.
Waaw.
Ñu nga taxaw ci ginnaaw maam Ibrahima Fall.
Ci.
Waaye bi jooyoo bi baree ba bari ba bari, Cheikh Bamba ak yërmandeem, kenn seen lu may bato kese. La ñu seen bopp sëriñ bi, bopp bi génn ndànk yi feeñ. Muy taxaw ba ñu seen lii ci moom. Ba kenn nattaliwu ko, mu tàll leen loxo moom sëñ Tuubaa. Mel ni tàggoom ni irji'u wal samu taatallah faqad awdaatukum man ma wadatu o sayen wa xasali fi ima yasuu nii irji'u falan yankasira mimma xalaqtu shay'an walaw odun. Dégg nga, sa irji'u insha Allah ilaykum. Ibrahima Fall maa mun ko dinaa jël si waa léegi, maa ngi liggéey, maa ngi ñëw. Ca la mbooloo ma ni gafuus nag, sëñ Tuubaa di leen ni ey waay, dellu leen ci kër yi ngeen takkook jaamu Yàlla, sax leen ci jaamu Yàlla, te xam ne dénk naa leen buur boo xam ni musuma koo dénk dara am ci lu ma naqari.
Ci.
Bant boo xam ni dama koo samp sama ginnaaw du daanu fekk may ñëw. Maa ngi dem, maa ngi ñëw incha Allah. Foofu nag gaa ñi daal di wàññiku. Maam Ibrahima Fall ni na diirub 8 at yu manqué yooyu Cheikh Bamba dem ci géej gi, yëg naa ci sama xol bi loo xamante ni dafa mel dafa manqué ci man, ndax ñàkk a jàkkaarloog moom face à face ci réew mi. Mu ni foofu daanaka lekk mënutuma ñam ñam ndox ba yëg ni naan naa, du ma ñamu ñam ba yëg ko ndax bëggum bëgg Sëñ Tuubaa. Mu ne na moo tax kere ba mu ne cëpp ñëw nag ba ma koy boot tëyuma ko, mu jëm Lambinaas.
Ci.
Waaw, mais ba mu déggee ñu ne Lambinaas, nee na dama ne loolu dogalub Yàlla la.
Ci.
Moo tax mu jënd kër gi nekkoon Lambinaas. Ba mu jëndee kër gi nekk Lambinaas bi Sëriñ Tuubaa dikki da ko ni carab yenu ko, daal koy teg ci ginnaaw gi boot ko. Sëñ bi ni makk makk makk, mu doog moom du dugg ci kër gi. Sëñ bi ne ko fii mooy fan? Mu ne ko mooy Lambinaas.
Ci.
Mbàkki um nga Lambinaas yi, kon yelloo nga Lambinaas.
Cey maam Cheikh Fall.
Lambinaas yi, nit ñi seen lamb yaa ko ub.
Ci. Moo tax itam de.
Waaw, xam nga ni muy waxee moo yéeme. Mbàkki Um nga Lambinaas, um nga Lambinaas yi, kon yelloo nga
Dafa am dégg.
Lambinaas.
Lambinaas.
Waaye ni mu dégg Sëñ Tuubaa moo yéeme.
Cey ndeysaan.
Ko ni mu dégg Sëñ Tuubaa.
Ma nga daal di ne nag bi ma ko bootee la ma manqué le woon del si waat na. Dégg naa ci mbir moo xamante ne lu ma mitti bi ma ko fàttali ko rek mu dem. Kon ñoom Yàlla da leen a boole woon loo xam ni boole gu yaatu la, boole gu rafet la. Maam Cheikh jàmbaar la woon, maam Cheikh ku ñu wegoon la, maam Cheikh tubaab yeeg ñëpp lañ ko joxoon cër, ñëpp ko respecté woon.
Sëñ Xaadim, damaa bëgg sëñ Mamour bala ñuy dugg daa am lu mu junj sànq te nga laaj ko ko, te xam naa ne dañoo bëggoon su daanelee foofu nga jël kàddu gi ñu relancé waat ko. Mooy 3 at yu ko sëñ Touba jiitoo Daaru Dunya, ni nga ko waxee, 3 at yi mu liggéeyal Serigne Touba ak 3 at yi ko Serigne Touba jiitu, nga ne da ko yoxal, ni nga ko waxee, nga ne mooy juróom-ñeent. Nga ne juróom-ñeent yooyu nag lu am solo la. Foofu njàngat gu loo siy jàngat rek laataa ñuy
Lan la sëñ Xaadim jàngat ci juróom-ñeent yooyu, ñett ñett yi?
Waaw, juróom-ñeent moom këlkin bu baax la. Waaw, juróom-ñeent dafa am solo. Waaw, boo boolee juróom ñaari juróom-ñeent mooy 18.
Cey.
18.
Moo tax ma ne mbirum ñëpp day dellu ci cant. Kon nag juróom-ñeent juróom-ñeent moom ko tànnee loolu bu baax la. Muy 3 at yooyu.
Allah.
Te 3 at yooyu jàngat bi ci nekk, yonent Yàlla Isa alayhi salaam, risalaam gépp 3 at la.
Cey.
Dafa dund 30 ans, ñu ne ko 3 at mu génn àdduna. Kon ñett ñett yooyu mu jël 3 at mooy risaala yonent Yàlla Isa.
Isa.
Waaw.
Kéemaan sëñ Mamour, dégg nga ko bu baax. Man daal sëñ Xaadim daal fi mu ne nii.
Mooy dama defe ne xam naa ne ma jàngate daal jotaay bi Mooy lu mat 10 émission ci maam Cheikh Ibrahima Fall suñu diggante sëñ Xaadim.
Kéemaan la. Waaw.
Daa ma ne moom la sëñ Xaadim tënk tey ci benn Ndax bunt yi mu fi laal yëpp bunt bu ne jotaay la.
Kéemaan la. Seetal lii bu si nekk jotaay la.
Te kat fi ne ñëwagut ci turu Yàlla.
Ñëwagu ci.
Cheikh Ibrahima
Maanaam Cheikh Ibrahima xoolal xoolal. Bismillah.
Te xam nga rek dafa am benn gis-gis bu gàtt.
Ma ci am sax du njàngat ndax matuma ko. Ndaxte Sëñ Xaadim moom dafa aj jotaay bi. Moo tax fekk ko fa du yomb moom. Waaw, maanaam waaye dama bëggoon rek tey ci gàttal mu wax ñu tey Cheikh Ibra moom boo ko xam naa sax loolu yombul ci nitu Yàlla yi tey. Boo ko doon maanaam boo doon jàngat ci nitu Yàlla yu mag yi nga xamante ni bii ñoom jaaroon nañ fi. Maanaam fan maam Cheikh Ibrahima Fall ban gis-gis ngay am ci moom foofu? Dama la ñemee wax classé, waaye tey boo ko doon teg ci nitu Yàlla yi.
Waaw, xam nga dafa am lu ñu dimbali woon lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni laa yaarifu ahlul fadli illa dul fadli. Dañu ki gën moom ki gën doo nga xam ña ka gën moo xam ka gën ci ña gën. Maam mbir mu nekk ña ca bokk ñooy xamante. Waaw, bu ne bu ma ko bëggee classé ci biir man day mel ni man am naa classe ci biir ba mën a xam classe am. Ginnaaw bëgguñu bekkul kay fi ne maam Cheikh moom sëñ ñi mu classé fenn.
La la la.
Waaw.
Waaye doyam daal foo ko natt rek si nitu Yàlla yi.
Waaw, lu nit ku baax di am rek mën nga ni mën na am na ko rek. Waaw, loolu rek doy na ci sëkk. Bu ko defee nag classement ba moom doo ko mën a indi. Waaw, dama ko mën a indi.
Ndax waxuma la moom yëfi boppam rek. Waaye xoolal daraja yi nekk si feeñal ku jara feeñ. Feeñal waaju baax.
Waaw, foofu point bu am solo la. Feeñal waaju baax da nga ko indi muy lu ama am solo. Te lu rëy la. Ndax bi Seex Ahmad Bamba dikkee, donte sëriñ bi feeñoon na ba ñuy commencé dem ci moom. Waaye ba mu dikkee yi nga xëy moom la ñu gën a bëgg ñu àndee ko ku baax moom da koo jàngale. Ndax bu fekkee ñu jàngale yooyu day dikk fekk fa yooya.
Dëgg la.
Waaye yooyu moo ko indi. Kon dafa mel da doon yoxal ba ñu tàmbali mu ñëw.
Mu doog a ñëw.
Ndax Seydina Omar, xam nga bi muy ñëw, Seydina Omar radiyallahu anhu.
Fekk na fa lim.
Fekk na fa lim, di nga dégg sax ñoo ne 40 yi nga xëy ñoo dem. Waaye bari na loo xëy moo ko jàngale.
Dëgg la.
Ndax dem na ba bi waa ji tàllee tànk ci kanam yonent mu jël jën da koy dagg.
Dëgg la.
Ngir bëgg ak taalibe bi.
Day day.
Waaw, Seydina Omar kon gis nga kooku itam bari na yu mu feeñal. Waaye dem na ba nekk na deuxième xalif. Kon loola am na lu ñu ci mën a jàngale bari ci moom. Te mbiram dañoo niroo ci njëbal googu. Kon loola lu rëy la.
Nga xamante ni sëñ Mamour it ba mu ñëwee sëñ Tuubaa ak li ñu waxante ci wàllu pas-pas yëpp ni mu toll. Maanaam nag dafa futiku ngir di liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ban njëriñ lañ mën a am ci liggéeyal waaju baax, rawatina ku mel ni Sëriñ Tuubaa?
Waaw, xam nga liggéeyal waaju baax moom islam da koo digle. Waaw, da koo digle ci lu baree baree bari, ndax ba nu Yàlla digalee rek nii yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin ca surat Tawba.
Ndeysaan.
Na ngeen gëm Yàlla ba noppi ragal Yàlla. Gis nga baat yi day ànd. Waaye boo gis muy indiloo rek am na lu muy jàngale. Yaa ayyuha allazina amanu. Bu ngëm Yàlla doyoon rek du indi ittaqullaha. Ñi gëm Yàlla nag bari nañu, waaye ñi ragal ñoo néew. Mooy séparé.
Ndeysaan.
Waaw, fi ne Sénégal boo xoolee ñëpp da nga naan gëm nañu Yàlla, waaye booy ragal moom, boo taxawalee kaar bi fii tuuti nga ci yëpp ci ñu ragal Yàlla. Ñi gëm nag moom foo taxaw ñu la jël la.
Waaw, kunu ma'a saadiqin.
Waaw, muy nag yéen ñi nga xam ne da ngeen ragal Yàlla, da ngeen a gëm nga ni ah, muy na ngeen ragal Yàlla.
Gëm ak ragal.
Ba noppi nag ngeen àndeek way dëggu ñi.
Laa ilaaha illallaah, ñetti daraja.
Waaw, ndax ki dëggu li nga am ci lu baax day mel ni da nga am ubbi compte banque ci wàllu Yàlla di ko dénk, dootul yàqu. Sa ngëm Yàlla boo àndee ku dëgg dootul arrière. Kon Yàlla mel na ni isaara na foofu ab sëriñ. Ànd na ku dëggu. Looloo taxal na maam Cheikh ba mu ñëwee ànd ak Cheikh Mat Bamba ci dëggu googu. Ànd googu nag bari na yu ci mën a am bu bëree bëri. Aleykum bi sidqi fa inna sidqa yahdi ila al birri wa inna al birra yahdi ila al janna.
Ndeysaan.
Dégg nga hadis bi. Yonent bi ne dénk naa leen ngeen dëggu.
Dëggu.
Ndax dëgg moo leen di yóbbu ci mbaax. Mbaax moo leen di yóbbu aljana.
Aljana, dëgg la de.
Kon dëgg googu moom la ñuy wër ci kee ñuy àndal muy kono maa saadixin bi wa kono maa saadixin joojee ngir maa dem aljana bokk na ca.
Moo tax Cheikh Ibrahima noonu ku dëggal dugg.
Ku dëggal.
Waaw, foofu da cee leeral lu bari maam Cheikh sax. Maam Cheikh dani ah doom, bala ngeen dogg ci menn mbir na fekk ngeen dëggu. Daan ni ku dëggu lu mu dogg mu dog, ku dëgguwul loo dogg du dog. Léegi nag boo gisee gaa yi ngi dogu fu ñu dogoo ci mbedd bu déwén duñ fa jaar ndax du am.
Maa wax loolu de, dañoo dëgguwul moo dañoo dëgguwul.
Ah Waaw, dana wax loolu moom maam Cheikh, bala ngeen a dogu ci ah doom, bala ngeen a dogu ci menn mbir na fekk ngeen dëggu ba noppi, wuti leen ak dëggu. Daan ni ku dëggu lu mu dogg mu dog, ku dëgguwul lu mu dogg du dog. Léegi nag ñi dëgguwul ñooy dogu léegi. Moo tax kersa bari na ci biti.
Maa la wax loolu.
Waaw, loolu nag dal woon maam Cheikh moom. Dafa dëggu woon, ñi ànd nag moom te leen ci ak dëggu. Kenn ku nekk nag wut ngërëmal Yàlla gënal la adduna. Loolu dañ ko defal moom maam Cheikh bu baax. Am na benn ndaje ndeysaan bu sëñ bi mag bi woote woon. Ba mu dajalee taalibe yi ni leen Na ngeen xam ni maam Thierno Ibrahima mooy sama loxo ndajoor. Ku bëgg xam dara jaam ci man ak ni mu toll ci man Sëriñ Tuubaa, na nga xool sa loxo ndajoor ci sa jëmm ji. Ndax loxo ndajoor ku ko amul doo mën a dund, doo mën a lekk. Kon Thierno foofu mooy sama tolluwaay. Moo tax ba mu koy dénk ndénkaaneem ya way ya, Sëriñ Tuubaa da ko ni àddu di yow sama përëgu ndijoor. Daan ni Sëriñ Masamba mooy sama loxo càmmeñ, përëgu càmmeñ. Daan ni nag ku bëgg a xam ni mu toll ci man moom Cheikh ma Sëriñ Masamba, na nga xool sa loxo càmmeñ. Loxo càmmeñ ku ko amul doo mën a làpp ba mën a jaamu Yàlla. Kon ñaar ñii moom noonu la ñu mel ci sama jëmm ji. Te yonent bi dafa ne noonu alayhi salaatu wasalaam, Abubakar nag, Omar ak Alioune, ñii ne mooy samay bët, ñii muy mooy samay nopp. Dégg nga ko? Kon Sëñ Tuubaa daa doon laat ñooñu wax loola. Fekk ndaje mooma maam Ibrahima Fall nekku foon. Ba mbooloo ma tasee, am ku jaar ca moom ci njaareem, ñu ko sëñ bi tey wax nañu mu bëgg lool nga gën a kan la, muy maam Thierno Ibrahim ak sëñ Massamba, waaye dañu laa gisul ci jotaay ba yow. Mu ne ah doom wuyu moom ku ñu woo. Woote ba kat dañ ma caa wóolu di ma wuyu, kon damaa xam ni sëñ bi moom wóoyu ma ca. La tax muy woote yéene ko moom.
Dëgg la.
Lu mu fa wax mu ngi ko ah nee na maam Thierno ndeyjooram, sëñ Massamba Mooy càmmoñam.
mooy càmmoñam.
Mu ni yelloo nañ ko ci moom. Waaw, ñoom lu ñu am ci moom rek jombu leen. Dégg nga ko maam Cheikh? Daani ñoom la Yàlla boole sëñ Momar Anta Sali ñu bokk deret.
Dëgg la.
Kon mën nañoo nekk ay cër ci jëmmam ja, waaye man nag nekk mun maa ne cër ci jëmmam ja, ndax bokkuñu deret maak ñoom. Way yooyu nag dem nga way moom la sëñ Modou Kabir Ka nu way.
Ndeysaan.
Maa di nga ko laaj sax.
Waaw, mën ta ñàkk. Mun nga see dugg sax. Sëñ Modou Kabir Ka moom Cheikh Moussa Ka.
Cheikh Moussa Ka lu mu wax?
Sëñ Moussa Ka moo ko bind, jotu ko olofal, sëñ Modou Kabir Ka doom ji wolofal ko. Waaw, loola ba ko bàyyi Moussa Ka déggee dem di ko laaj la ko nettali noona. Maam Yoro Fall ni ko man day mënumaa ne ci Sëriñ Tuubaa ab cër ci jëmmam jë, ndax bokkuñu deret maa ngi moom, Yàlla jaarul ma ci sëñ Momar Anta Sali, waaye takk ndeeram la.
Ay waay jële.
Ni ko xanaa takk ndeer xamu ni borom bi waaj du ko ne waajal ñu dem, te fu mu dem mu topp ko.
Dëgg la.
Ab takk ndeer borom bu solo solaal na ko mbubb.
Dëgg la.
Ab takk ndeer du faale aw naaj.
Dëgg la.
Ab takk ndeer faalewul ay dëkk. Bu gisee jaani ñàngoor du moytu.
Dëgg la.
Mun ko takk ndeer nag ni ma amee kóllëre ci jëmm ji mu àndal ak ñàkk a ragal ak ñàkk a moytu, noonu laa mel ci sëñ Tuubaa. Man takk ndeeram laa.
Cay takk ndeer.
Moo tax bi mu koy way nag sëñ Modou Kabir Ka di koy ni Cheikh Ibrahima ne maay takk ndeeru Bamba. Tab takk ndeer buy dox du teggi kàmb, du teggi dëkk, du teggi jaani ñàngoor. Amul yoon, xamul daal di jarnoor. Tab takk ndeer amul ci kenn soxla lul ko mu taqool, xoolul ci baax daa xab la. Tab takk ndeer day takk der di yalwaan di jox Sëriñ Tuubaa ba làq ridwaan.
La ilaha illallah. Est-ce que
ci
Loola la koy firndeel mi ngi nii. Foo xool photo Sëriñ Tuubaa boo geesu seen fu maam Cheikh.
Ak wér.
Te loolu naqariwul waa Mbàkke.
Mukk.
Déggoo kenn ku ko mos a opposé di ko kontar.
Mukk.
Te sëñ Tuubaa ko dendal photo ñaare boo yàggee wër di nga dikk kii ko.
Wallaay.
Dañ la koy laaj.
Ba mu des Cheikh Ibra.
Waaw, Cheikh Ibra Fall.
Ndeysaan.
Te li bari itam buñ ne Cheikh Ahmadou Bamba ni maam Ibrahima Fall.
Waaw.
Li gën a bari ci li ñuy tudd bu ñu tuddee Cheikh Ahmadou Bamba moom lañ ciy tegaat. Kon loolu cëram la. Liggéey baa ku ko may ak passeport ak njàmbaar ga.
Ndeysaan.
Ndax maam Cheikh ñëpp la liggéeyal. Waaw, ñëpp la doon liggéeyal. Waaw, boo gisee Cheikh Mamadou Fall di wax naa moom laa ñëw ci taalibe kay. Ni mel ak nangu gee taxoon. Kon kooku bokk na ci li ko Yàlla may moom maam Cheikh. Ba tey ci ànd gu baax goo ngay wax. Boo demee ci benn riwaaya, am na benn téere ñoo Fatul Wadoot. Cheikh Sidi Muxtar Kuntiyu mu ak ma. Muy nettali riwaaya boobu. Mu ne yonent bi ne na alayhi salaatu wasalaam man saxaaba al abraar ushira maahum walaw lam yaamal bi amalihim wa man saxaaba al fujaar xushira maahum walaw amila bi amali al abraar. Mu ne ku ànd ak waa ju baax, boo ëllëgee ñu dekkal la nga ànd ak ñoom dugg àjjana, donte mënoo jëf la ñuy jëf.
La ilaha illallah.
Dégg nga, man saxaaba al abraar xushira maahum walaw lam yaamal bi amalihim. Donte mosoo jëf la ñuy jëf, dañ la dekkal nga ànd ak ñoom yowmal xiyaam.
Ci am na firnde.
Waaw, dina ñëw. Mu ne ko ànd ko bon itam ba noppi jëf-jëf ju baax, bu ñu dekkal la nga ànd ak gaa yu bon ya. Xoolal foofu ci ànd bi la compté. Ndax kii def lu baax ba noppi ànd ak gaa yu bon ya, fa gaa yu bon ya la jëm. Mu ni ki def lu bon ba noppi ànd ak gaa yu baax yi, mënta ànd, ki ànd ak gaa yu baax yi te mënta jëf la ñuy jëf, bu ëllëgee day dem àjjana. Waaw, kon maam Cheikh ku mu àndalan?
Sëñ Tuubaa.
Wala ni yal abraaru fi xuraaya. Kon abraar a ngi ni.
Noonu Bàmba ne Yàlla mi moom abraar yi moom moo ma niroo leen ñoom. Kon ànd na ak ñoom. Ci ànd boobu ba tey buñ ko xoolee lu ama am solo la. Fudaylu dafay wax ni li tax ànd ak lu ku baax am solo, mu ne xoolal xaj bi nga xam ne moo nekkoon asaabu ahli kaaf. Kaaf yi.
Xitmiir.
Xitmiir moom na nga ko xool bu baax. Ab xaj la woon. Boroom xam-xam yi nag wax nañ ci bari lool. Ibnu Abbas ñoom ak ñëpp ci wax. Boo demee ayatul ayawaan téere yu bari sax ënd nañ ko. Nuzhatul Majalis. Dama koy junj rek waaye dinaa ko yaatal ndax bokk na ci li ma war a waxtaane. Ah, booba juróom-ñaari gaay yii ñoom la woon. Mooy kan? Yamliixan, mursalinan, muslinan, marnuus, dabarnuus, chaasanus, kafastasios, xitmiir.
Fàtt ne xitmiir moom ab xaj la.
Xitmiir mooy xaj ba juróom-ñaari moo nekk ne le. Waaw. Waaw.
Asxaabul kahfi.
Waaw. Léegi nag bi ñu gàddaayee, buur bi leen doon sonal moo nekkoon buur bu ñuy wax Daqayaanos Ibnu Alanos. Ginnaaw yonent Yàlla Isa la événement bi am. Bi Isa ñëwee ba dem la. Buur bi nekkan nag di sonal jullit yi nekkoon ci diine Isa, moo doon dàq juróom-ñaari gaay yi ñu gàddaay ba ko fa, bëgg ñu jaamu xërëm. Muy Daqayaanos Ibnu Alanos. Mooy buur ba. Bi ñu génnee dem nag, riwaay ñëw ci xaj bi, ñu ne xaj ba ab sàmm ko yoroon. Waaye bañ leen rombee rek, xaj ba ci boppam muy yëkkati ay tànkam baw leen. Boo ma nga yëglu, gis nga Yàlla ni mu def.
Allahu akbar.
Gaa yi dem, xaj ba dikk, ñu dàq ko miraaran, ñu dàq ko mu yem ak dikk. Ba mujj Yàlla wax loo xaj bi. Ne kere xaj bi wax ak ñoom, daa yëkkati tànki kanam yi, dese tànki ginnaawam, ni joodu taxaw. Daal ni bu leen ma ragal. Laa taxaafoo min nii, bu leen ma ragal. Juróom-ñaari gaa yi ñu teg di ko xool. Mu ne damaa sopp gaa yi sopp Yàlla. Loolu da tax ma topp leen. Gaa yi song ko, tungoom ko, yóbbu ko ci xunti ma. Bu gaa yi def seeni nawaafil ak seeni jaamu Yàlla, mu war jël tànk yi teg teg nii, tal tooge ko. Xaj ba amee na ca loo xam ni fu day lu ne na ba illaa yowmal qiyaam, ku jàng Alxuraan tuddaale xaj ba wa kalbuhum.
Ak wér na, waaw.
Wa saaminum kalbuhum. Ñu ngi koy tuddaale. Mu ni kon ku ànd ci gaa yu baax saw tur du fay.
Dëgg la.
Xoolal ñaan ak Serigne Touba, ndax kii dina fay léegi?
Mukk.
Muy nag xaj boobu tey dañ ko may àjjana.
Bokk na si mala yi ñu may àjjana.
Waaw, mala yooyu 10 la.
Ndeysaan.
10 mala yu dem aljana.
Xaj ba ca la bokk.
Xaj bii ca la bokk. Te dara mayu ko aljana lu may ànd ak gaa yu baax ci dogalu Yàlla. Waaye fi mu nekk ku am sax koy xa dana diw dem xaj la. Ndeke ñooñu ki mala bi ñu gën a saboote di ko gën a xas, am na ci benn bu jëm aljana. Ci dogalu Yàlla.
Ñu baax moo ko may.
Fi mu ne kuy lasraar di ñaan ba jël turu ñoom yam liix ñoom ñii, muy juróom-ñaari gaa yi nga def xaatim bi, dugaloo ca xitmiir, du nangu xaj bi. Day tëju. Waaye boo ci dugal xaj ba muy nangu. Moo tax Seexul Xadim radiyallahu anhu moom ñaan na ca lu baree bari, wax na ko. Boo demee ca man la bu wasilatu ruba, dañuy saa borom maa ngi lay ñaan ci barkeb juróom-ñaari gaay yi ak xaj booba, nag mu julli ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Dégg nga kon suñu wax gis nga fu barke nekk. Ku ci am téere boobu rek, wasilatu ruba di ko ca fekk. Léegi nag mala yi ñoo dugg aljana, man nga koo andi, 10 lañu. Ibnu Abbas wax na ko, Maxaatil wax na ko, ñu bari wax nañ ko. 10 mala yépp am nañu aljana. Dañ leen andil li tax ñu am aljana. Mu ni yonent Yàlla Ibrahima amal na aw nag wu ndaw, nag moo dugg na aljana. Da ca defoon benn fiddaaw, Alxuraan andi na ko. Xarum Ismaayila ma ñuy tabaski, mi waral tabaski bi ñu nekk, ma nga àjjana tey.
Mi ñu jote woon yonent Yàlla Ismaayil.
Xarma.
Xarma dañ ko jote woon. Daa jotu yonent. Ma nga jëm aljana tey, xar moomale. Ak lan? Gëleemu yonent Yàlla Saalix.
Ndeysaan.
Moom it kéemtaan ko andi woon. Waaye day yaatu, damay bañ mu gudd. Waaye dañ ko andi.
Nañ ko lim rek, loolu moom dina am beneen
Dañ ko yaatal, dañ ko tas ëllëg, ak histoire yu neex la. Kooku ma nga aljana. Ak kan? Jën wi nga xay moo moddan Yunus.
Ndeysaan.
Ci géej ga. Yunus la Yàlla wërsëgale xeetam yëpp gëm ko. Amu ko contre moom à la fin.
Ndeysaan.
Waaw. Kooku ma nga aljana. Ak kan? Baqara bi ñuy waral ñuy wax sóoratu Baqara.
Nag wa.
Kooku ma nga aljana. Dañ ci leeral mbir.
Ak mbaamum Aziz ma. Aw kële si marra alal xariyat ci Baqara, surtout Baqara. Mooy waa ji romb dëkk bu muy Aziz.
Dëgg la.
Ci baytul muqaddas. Mbaam maa nga jëm àjjana. Mbaam a ngoog mu jëm àjjana. Ak kan? Namlatu Suleymaan, xorondoomu yonent Yàlla Suleymaan moo wax ak moom. Ak kan? Ut udu Suleymaan. Wala boog ut ut bi nga xam ne moo neen ci jamonoy Suleymaan, Balxiis Suleymaan. Ak buraaxu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xorondoomu Suleymaan, ut udu Balxiis ak buraaxu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yii mala ñu nga jëm aljana. Waaye li ma ci bëgg a yéeme, nag wi daa leeral koo xam ne dafa deewoon muy Amil bi nekkoon bandi Israël, famille boo xam ne ñett ca nekkoon, ñaari doom baay ak kenn ko am alal. Te boo reyee nit doo ko doon, ñaari doom baay yàkkante rey seen doom baay ngir bëgg a doonu alal ji. Dëkk ba bëgg a xeex. Yàlla leeral mbir mi ci moom.
Yonent Yàlla Moussa ndeysaan.
Ba ñu jógelee Moussa ci xisa bu guddi ba ñu reyloo nag, ba ñu reyee nag wa dóor waa ji dee geen bi wala làmmeñ ci la dekki diwoo ma rey ak diw mu ñaari doom bàyyi.
Ndeysaan.
Leeral ga mu leeral mbir moom rek, moom Yàlla may na ko ci aljana far.
Wallaay wallaay.
Boo xoolee aussi Aziz du yonent, mbaam la waral rek nekkan ku baax. War ga mu waral mbaam ma doon ci waxi ngénteel doom ngénteem, ca la ko Yàlla may aljana.
Ndeysaan, ci nelaw yi metti yaatu yi.
Waaw, mooy ma ngi ca Bàqara. Ay xisa yu neex la yooyu am na ci, waaye li ñu ci bëgg a jàng daal loolu ay junj la ci ànd ak ku baax. Su ko defee Alioune Badara, ku ànd ak ku baax daal lu mu bëgg di nga ko bëgg. Te saxaaba yi loolu lañu meloon. Am na ci ñoo xamante ni ku mel ni a Cheikhuna Ayoba la tuddan, Ayoba saxtaani yu boo Musaa tudd yonent bi day jooy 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 ba ñëpp lañu maase yërëm ko. Danaan jooy ba yaram ñu soppi ko, muy jooy ba nangoo ñu ñëw. Moom loolu may na may defal na ko ci moom. Ku ñuy wax itam Jaafar Ibnu Muhammad, boo Musaa tudd yonent bi mu lu muuma du mën a wax.
Jaafar.
Waaw. Jaafar Ibnu Muhammad.
Daa mel ne sëñ Xaadim laaj bi ma ko laajoon mu koy bëgg a tontu.
La ilaaha illallaah, wér na.
Waaw, léegi nag li ma bëgg indi, maam Cheikh Rafal bu naa dugg ci jitaay ba ni sëñ Tuubaa rek moom day sëgg. Bu ko xoolee rek moom dem na yoonam, ndax bëggeel gi nekkan ci moom. Kon cofeel gi mu amal lañ bëgg indi foofu. Abubakar Sadiq radiyallahu anhu dafa am lu ko dal. Lu ko dal. Yonent bi la ko laaj ne ko waa yow loo bëgg yow Abubakar Sadiq, lan nga gën a bëgg?
Xam naa boobu mooy doon ponk bu mujj bi. Leneen la si des moom sëñ Xaadim di ñu may beneen jotaay. Bisimilah.
Waaw, kon ma ko ni ko loo gën a bëgg, mun ko ñetti yëf. Mun ko wama iya, ñett yi mooy lan? Mun ko infaaxu maali alayka wa julusu indaka wa idamatu nasi ilayka.
Loolu de mooy maam Cheikh Fall xanaa.
Ah, ma ko.
Seydina Aboubacar.
Waaw, loo gën a bëgg?
Moom la yem sallallahu alayhi wasallam laajoon loo gën a
Loo gën a bëgg? Mun ko ñetti yëf. Mun ko ban ak ban? Mun ko jël sama alal, am alal ju bari, jël ko di ko dépassé ci yow rek. Mooy benn bi.
Waaw, mën na ne kay sëñ Xaadim mu ngi tontu laaj.
Waaw, mu ni ko ak ban? Mu ni ko xanaa toog fi yow di la gis rek, toog fi rek, foo ne ma toog fa sa kanam. Mun ko ak ban? Mun ko jàkkaarloo yow di la xool rek. Dépassé sama alal ci yow ak foo ne ma nekk fa di la xool rek, ñett yi laa gën a bëgg.
Ñett yi yëpp di xew na si diggante sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra.
Waaw, loolu mel na ci diggante boobu. Bu ko defee kon diggante addiye bi xam naa comme da nga ndey xat den ci ñëw.
Incha allah.
Ndax dafa am day jeex de diggante bi.
Waaw, fi mu ne nii kañ daanaka waxtu wi kañ Cat li
ci cat li.
ci cat li.
Waaye addiya lu am solo la.
Waaw, xanaa nga def si ak tënk.
Waaw.
Ndax Cheikh Ibra xam nga dundam gépp addiya la. Ndax lépp jox na ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Xam naa gàtt na lool.
Ba ci mujjug dundam sëñ Mamour jox na léppam Serigne Touba. Lal gi mu tudd mu mujjee am sax da ngaa jox sëñ Modou Voilà, mu ngoog.
90 dërëm la fi ba ci xaalis. 450. Waaw. Cheikh Ibra moom lañ doon na ci moom 450.
Ci koo xamante ne daawul jeexal daanaka mën nañu wax.
Jeexal dara.
Mooy 90.
Waaw.
Mooy ñetti ñett yi nga waxoon ba tey ñëwaat ci fanweer ngo.
Li xoolal Allahu akbar, loolu xoolal seetlu wuñ ko sax.
Kon gis nga loolu lépp di kenn. Bu ko defee kon addiye moom rëy na rëy goo xam ni daa war a am émission spéciale bu addiye rek la.
Dëgg la.
Ndax day bari ay coow te gisuma benn aaya ci Alxuraan bu ko araamal.
Mu ko.
Te la laay wax nag. Te damay dégg léeg-léeg ñeen ñi corruption la, ñii ni araam na. Mais ñi koy wax nag laa bëgg jox ma benn addi la bu wane ni aaya bii ni na araam na.
Wala nga ni xadis bi moo ni araam na. Ndax ki araamal mooy Yàlla ak yonentoom alayhi salaatu wasalaam. Waaye keneen koo dégg suñu la araamal. Loo bëggul nag mën nga ni bëgguma ko. Bu la neexan sax ngay duma lekk ndawal. Waaye bul ni araam na.
Mukk.
Addiya nag moom lu dagan la. Ba noppi dañoo am ndigal yu bari ci addiya yoo xam ne dañ ko ci joxe. Ak lu muy faj. Ak lu muy jariñ. Yonent bi da koo digle lu baree bari. Nee na ajiboo daaya wala taradul hadiya.
Dëgg la.
Ma nga numéro 405 ca bustaanu waaye sit ba. Mu ne bu leen woo ci Yàlla, na ngeen woote ci Yàlla, ajiboo daaya, wuyu ji leen woote bi Yàlla. Ajiboo daaya la, fu ñu leen woo ci Yàlla wuyu leen. Wala taradul hadiya.
Bu leen ko delloo.
Bu leen joxe addiya, bu leen ko gàntal, téye leen. Nga mu ni fal addiyatu risqun min Allahi. Addiya wërsëg la woo xam ne ma nga jóge ci Yàlla directement ñëw ci yéen. Fa man xabbila fa innama yaqbalu alallahi, ku ko nangu, nangu nga loo xam ne Yàlla moo la ko jox. Wa man raddaa fa innama raddu alallahi, ku ko gàntal, gàntal nga loo xam ne Yàlla moo la ko jox.
Waaye nag daa am xanaa ñu ko yellool moom. Daa am ñu ko yellool de xanaa.
Waaw, dem na sax ba na ngeen addiya leen te kon di ngeen bëggante. Kon foo mel dugal nañu bari. Am na beneen hadis bu ni bu ngeen toogee jitaay ñu jox kenn addiya, na nga cee musal ñeneen ña. Kon araamatul.
Ah, addiyalanteel ngir ngeen bëggante. Xanaa loolu kon mooy murid de.
Ngeen bëggante. Mi nga moo tax ma ne damay bañ mu dama ciy bañ a dugg mu gaaw. Mais yoon ñu ko jox addiya sax ay yéefarañ ci ba tey tuubuñu te da koo jël. Waaw, mu xaw xis. Mu xaw xis mooy buur bi nekkoon Misra. Jox na ko addiya 14 addiya. Moo ko joxoon Marié mi yaay Ibrahima, ci addiya la bokkoon. Ak Séeréen ca la bokkoon. Ak Burayra ca la bokkoon. Ak mbaam mu tudd Yaafoor, mbaam ma dañ ko utal aw tur. Ak fas bu tudd Maymuna, ak baax la bu tudd Duldul.
Ndeysaan.
Gis nga la ci yéeme mbaam moomu. Ba mu ñëwee yonent da koy xool ba mu ni mbaam mi noo tudd?
Cey.
Moo amee sa garaaw alayhi salaam, moo rëy daraja. Moo bari sañ-sañ.
Cey waa ji.
Ah, mu ni mbaam mi noo tudd? Mun ko Yesiid Ibnu Shahaba. Mbaam may wax li mbaam mi ni ko xanaa xamoo ni Allahu axraja min jaddi min nasli jaddi sittina imaaran. Yàlla génn na ci sama askanu maam man mbaam mi 60 mbaam yoo xamante ni kenn musu leen a war ku dul ku Yàlla yónni.
Allahu akbar.
Ma ngi ci ayatu ayawaan téere boobu.
Sëñ Xaadim, waaw, ko xam naa moom nee nañ ma jeex na.
Kon jeex na.
Kañ?
Waaw, kon
Looy tàggoo rek.
Waaw, dagg na.
Looy tàggoo rek.
Léegi nag kon man mbaam mi maa des ci sama famille bi yëpp dee nañ, maa ci des te yaa des ci yonent yi, kon nag Yàlla ma boole war ma mu jeex.
Allahu akbar.
Waaw, kon dinaa ko gën a leeral ci yeneen émission.
Looy tàggoo, looy tàggoo, looy tàggoo Looy tàggoo.
Noo ngi jégalu. Émission bi day lu neexut a waxtaane.
Seetal li, macha Allah.
Te nu bëgg cee waxtaan ak yéen rek. Nu sant leen gërëm.
Lépp rafet.
Moo tax sax dañ koo bëgg na gën a yaatal.
De moom kañ bii première jotaay bi la, waaye faaw mu amaat jotaay, sëñ Xaadim, liñ fi dégg moom.
Jotaay la sëñ Xaadim tënk ci benn jotaay.
Noo ngi jégalu bu baax nag, di jégalu ñëpp tey ñaanal borom kër gi, sëñ Aliou Thioune, Yàlla barkeel ko, yàggal ko moom njaboot gi ñu fiy liggéey ñëpp. Yéen yor émission bi, ñu ngi leen gërëm di leen sant bu baax a baax, ndax lu baax rek ngeen bëgg moom ngeen yéene, te da ngeen a bëgg ñëpp itam rek mën a jariñoo. Lii rek la. Su ko defee ku ngeen ci invité loolu la bëgg.
Dëgg la.
Te maam Cheikh neexu la waxtaane, waaye bu nu waxtaanee ci diine rek ay mbiram feeñ. Waaw, bu ko fee joxe sa alal ak nangu ak gëm mooy feeñal maam Cheikh.
Dëgg la.
Te loolu ci la ñu waxtaane, nangu ak gëm. Ndax kenn ku ne bëgg ku la nangul.
Dëgg la.
Borom kër yeeg ñëpp bëgg ñu ku leen nangul.
Dëgg la.
Kon nag nan waxtaan rek ci diine mu daal di génn feeñ. Ndax waa këram ñi kenn déggu leen ci dara lu baax.
Dëgg la.
Ne boo leen xoolee cooloo mën a dégg ak ku ñuy mën a xas di ko tuumal maam Cheikh, jàppoo ci ab sëtam.
Doo si dégg Baay Faal. Dëgg la.
Waaw, kon ñu bëgg a photocopier wu rek ci moom ba noppi topp seen bakkan, ñoo bëgg a sonal nit ñi, waaye du ko waa kër maam Cheikh. Kon nañ leen, ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal bu baax.
Damaa dégg keroog nga wax ni Baye Fall dafa doon yoon woo xamante ni suñu borom moo ko wagaral boppam. Soo gisee photocopie bii nga siy gis ñi nga xam ne dañ siy bëgg kii ak sa daanaka du loolu. Dafa doon yoon woo xamante ni du suñu borom moo ko yaatalal ku bëgg rek doon ci daal.
Waaw, yoon yu maam Cheikh jaar daa bëriwul ñu fa jaar, moo tax yoon yi da Yàlla da ko joxul ñu bari. Te dama la ni yoonu Baye Fall du ab jeexluwaay, ab tàmbali waay da dul ab tàmbali waay, ab jeexluwaay la. Ñu bari dañoo bëgg dem fa mu jeexale, ñu bëgg faa tàmbalee te jaaruñu fi mu jaar. Waaw, ndax ba muy ñëw li ko dal yëpp ginnaaw bi dalu ko woon.
Dëgg la.
Waaw, bi mu ñëw gi Sëñ Tuubaa yii ko dal ci mujj yëpp dal kon daa dem ba jeexal. Yoon yi ab jeexluwaay la. Léegi nag gaa yi ñëw fekk fa mu yem, ñu bëgg faa sos aw yoon, duñ mën a dem.
Mënta nekk.
Ndax garab bu ne ca kaw moom boo ci bëggee yëg da ngay sonn, da ngay jaar fi mu jaar rek.
Damaa defe ne sof sax moom, sof sax mënut tane.
Ma ngoog.
Damaa jàpp ne Cheikh Ibra dafa waxoon ne waa maanaam lu mat a indi rek sëñ Bamba indi na ko.
Waaw.
Waaye kenn mënut a sos leneen.
Ma ngoog.
Waxoon na ne sëñ Bamba topp naa ko, dañ ko war a toppe. Ba topp ko noo xam ne ku ca dooleel daal da nga cay do lor, waaye doo jëriñ.
Ma ngoog.
Kon kay mooy li nga wax ni ñi bëgg indi leneen.
Waaw, loolu rek la de. Maam Cheikh moom ku baax la. Li ma wax ci njëlbéen gi ñëpp nangu nañ ko. Kon daal noo ngi ñaan nu bàyyi xel bu baax a baax. Bañ a saboote mbiram. Bañ koo jéem a yàq te xool fi mu jaaran. Te ku ci xamul mbiram it nga maandu ci ba ko.
Dëgg la, alhamdulilah.
Waaw, man de fi nekk man damay julli, damay woor, sañu ma ba waxtu. Waaw, sañu ma ko xalaat fenn. Lépp lu ñu jullee maa nga ca. Waaye buñ koy fay lii mu am, man dañ may fay la ma nekk. Man nag ginnaaw moom ma aljana, moom ma sawara, du ma sàkkal kenn ku fa jëm ndax sama jëm léeragul man.
Dëgg la.
Dégg nga ko, man mii wax yow, fa ma jëm léeraguma. Damay yaakaar nag Yàlla, yonent bi, Cheikh Ahmad Bamba mooy sama yaakaar ji gën a kawe. Waaye mënuma ni kenn yow fa nga jëm. Kon nag loo moomut te dañ la ci àtte, bul ca siis.
Dëgg la.
Yàlla mi nu boole àdduna, ku ne may na la cër. Te suñu borom ku yaatu la. Ni mu def ba may mala yi àjjana, mala kenn sóoraale ko woon.
Dëgg la de.
Yàlla dee laaj ñëpp te yow xam kenn ko laaj moom. Waaw, kon ku ànd ak waa ji baax di ko liggéeyal kay, boo ko xamul maandu ci rek.
Saxal war naa la, dëgg la de. Jërëjëf sëñ Xaadim.
Waaw, loolu
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Maodo. Moom de tey moom émission bi moom li nga wax rek, maanaam 10 émission yi ñu tënk si benn jotaay la. Tey émission bi yaatu na lool te am solo.
Sëñ Xaadim tey moom daa fekk yaram xaw a kii, waaye moom xam naa
Ndeysaan.
Kon xam naa, waaye nag sant nañ bu baax ndax suñu xel dal na bu baax. Li mu fi wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall doon na loo xamante ne bii lu leer naññ la, te teg na ko ci argument yu leer.
Waaw, ci alquran ak sunna.
Su ko defee ñu ciy jëriñu bu baax a baax, tey ñaan Yàlla ñëpp jëriñu ci.
Dëgg la, amiin, alhamdulilah.
Di ko ñaanal baax suñu borom defal ko ndam ak xéewal.
Ak sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima.
Ñaanal tam sama borom dimbali ko ci tey bëgg bëgg Cheikh Ibrahima ba tax mu ñëw ci jotaay bii.
Ak wér.
Loolu bëgg li muy jëriñe lépp, Yàlla bu la ca dara ump.
Amiin doole.
Maam Cheikh Ibrahima Fall. Sant nañ bu baax a baax. Sëñ Tuubaa waxoon na bëgg leen Ibra Fall ngir li ma bëgg, mbaa ngeen bëgg Ibra Fall ngir li ma ko bëgg, mbaa ngeen bëgg Ibra Fall ngir jéem maa bëgg. Te comme Sëñ Tuubaa joxoñ nañu Cheikh Ibra nag, kon moom mooy ki nga xam ni li ñuy toppee Sëñ Tuubaa nañ mën a amee dara, moo ñu ko jàngal, te loolu mooy yoon wi mu jaar, te Sëñ Xaadim junj na ko.
Alhamdulilah.
Ñoo ngi sant bu baax mboolem ñi ñu doon topp jotaay bi, di ziar bu baax sunu kilifa yi nga xam ne ñuy topp fépp ci àdduna bi nag, biir réew mi ak ci bitim réew yëpp. Di ñaanal waa daayira Jazbul Murid, tàmbale ko ci sëñ Modou Fall mu sëñ di Yaasin, suñu borom yàgg ko bu baax te wér ko ak mboolem njaboot gi yëpp ñu àndal liggéey bi. Xam nga ne saa su ne ñu ngi soññee ci daara ji nga xam ne Serigne Cheikh Jëm moo leen ko sant, muy daara Alxuraan ji ñuy def ci Jannatul Mahwa ci Baye Fall ga. Liggéey bi ñu ngi ci di ci ziar baax waa fédération bi nekk Thiès ak fu mel ne Daaru Xuddoos ca Mboora ak mboolem li ko wër yëpp, di jàmbaar yoo xam dañ ci jàpp saa su ne itam. Di ziar baax mboolem équipe Jazbul Murid bépp nag, bàyyiwuñ kenn. Di ziar mboolem mbokk yi nga xam ñoom lañ ànd doon liggéey bi. Di jiital ci nuyoo ak ziar yëpp ak ñaan yi sëñ Aliou Thioune, sama borom defal ko ndam ci barke jotaay bi ak mboolem ñu bokk liggéey fii ci bërëb bi yëpp.
Amiin, amiin.
Di jaajëfal baax sëñ Aliou.
Jaajëf sëñ Mamour, ndeysaan. Yow de moom li naan sa jëmm ji lu ko lu ci tàbbi rek Cheikh Ibra la, ndax moom waaye nag
moom kay moo force Cheikh Ibra tax ma ñëw tey.
Mu ngo xam nañ ko bu baax.
Waaye leneen lu mu doonoon kay damay joxe.
Wallaay, waaye nag moom
ndax tey moom wax dëgg amoon naa ngant.
Na la Cheikh Ibra kàttanal bu wër a wër, ndeysaan, te kàttanal nu bu baax doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Di jotaay tey bi nag di si beral ziar bu baax a baax Baye Der gi. Baye Der gi di ab sunu mbokk Mbaye Fall, Baye Alioune Diallo nekk ca Paris 20e. Kaddu ku ziar yooyu nag di doomam, di gorom, soxna Marème Mbacke moo ko yóbbante. Mu ngi koy ziar bu baax a baax, di ñaan bëggam si Cheikh Ibra Yàlla nay dolli ko saa su ne. Kon Baye Der gi ñu ngi lay ziar bu baax a baax sa turu doom, sa soppe, sa goro, sa lépp, soxna Marème Mbacke. Di it sunu doomu ndey, ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom soxna Marème Mbacke, sëñ Clédor Mbacke Ousseynou, sëñ Ousseynou Mbacke Clédor, ñu ngi leen di ziar mboolem rek ak mboolem njaboot gi. Di bëgg bu baax a baax sëñ moomu, di si profité di ziarale bu baax a baax sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye ca jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ca Paris, borom association Lamp Kër Cheikh Ibra, ak mboolem ñi mu àndal liggéey bu rëy boobu, ñoom Baye Alpha Touré, ñoom Baye Cheikh Gueye Garab, mboolem mbokk yi mu nekkal foofu rek ñu ngi leen di ziar bu baax si pas-pas bu rëy bi ak liggéey bi nga xamante ni naal na ko di ko liggéeyal maamam maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na ko suñu borom kàttanal moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ca Paris ngir mu àggale ko ak sagom. Ziar mboolem mbokki jullit, mbokki taalibe. Sëñ Xaadim, tey suñu xol bi sedd na guy. Dañ Lay ñaanaat nag jotaay boo xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall ak Zikrullah nu waajal ko bu baax a baax, ndax waroon naa xaj ci jotaay bi, waaye gis nga jotaay bi ni mu amee solo ak ni temps bi xatee, waaye incha Allah dinañ amaat occasion ngir yaatal loolu. Ziar bu baax mbokk yi ñu àndaloon ci émission bi, Baye Momar Diagne ci caméra bi, àndoon ak soxna Fenda Kambaay, ni ki sëñ Sadikh Diallo. Di jaajëfal bu baax El Hadj Cheikh Gueye si jàppandal gi moom it si wàllu caméra yi, waaye si wàllu réalisation moom day féete ñaari côté yi. Di ziar bu baax a baax Serigne Dame Thioune mi nekkoon moom it ci régie bi, réalisation bi, ak Serigne Cheikh Anta Niass si wàllu son bi ak vidéo bi. Jaajëfal leen bu baax a baax, jox leen taje beneen talaata si beneen émission Jazboul Mouride. Wa axiru daawaana ne alhamdulilahi rabbil alamin. Seen xaadim amiin doole.